Xutbub jamono bi feeñ mooy faj sama yaajo. Jekki baa may taxaw, ma yow baa may nelaw, ma noppi baa may tawat, mooy faj sama yaajo.
Auzu billahi samiin alim mina sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa habibana wa safiana wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki internet bi nga xam ne ñi ngi ni suivre di ñu topp saa su ne rek, sëñ góor gi moo ñëwaat ak yéen rek ci sunu seen bi nga xam ne tey dañ maa bett ci daara ji, fi nga xam ne fi laay toog di fi wéet ak suñu borom. Dan maa bett sax pour ma am nu ma defaat ak ñoom ci daara ji, ci jëriñ askan wi rek. Waa jëriñ askan wi nag weesuwul ci turu Yàlla yi nga xam ni ci la ñu toog di ci wéet ak suñu borom di ko ci ñaan, ci lañ leen di jariñ saa su ne rek. Nga xam ne ñi ñu ci bari ñu ngi nii suivre, dina ci topp, di ñu woo, di yëkkati seen alal di ñu ko jox, muy bitim réew fu ne nit ak nu fay woowee, yaakaar naa ni di ñu topp. Kon nag maa ñëwaat ak yéen tey jii rek ci ay secret pour ñu gën cee waxtaan ak yéen, di leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziyaara, di leen baalu xaq. Tey nag damay ñëw ak yéen ci luy tijji wërsëg, ndax ku ne xam na ni dëkk bi métti na jamono ji. Waaw, dëkk bi métti na lool jamono ji. Moo tax nag tey dañuy ñëw ak yéen rek wax leen loo xam ne ku ko saxoo di ko def rek, Yàlla dina la ubbi sa wërsëg bu baax a baax, ndax tëju baaxul ci doomu aadama. Ndax bu ñu sañoon, yaakaar naa jullit yëpp am jàmm. Waaw, bu ñu sañoon di ñaan Yàlla jullit yëpp fu nit nekk rek ci àddina nga ubbeeku ba mën a taxaw sa njaboot. Loolu nag li ñu koy may lu dul ñu delluwaat ci alxuraan rek. Dëkk bi métti na, réew mi métti na, ku nekk ngi jàmmat, agresseurs yi bari na, mais lépp rek lu ko waral mooy ñàkk gën a fonk alxuraan moo waral méttit googu. Mais bu ñu delluwaatee ci alxuraan ak turu Yàlla yi tey wéetal suñu borom, Yàlla defal nu jàmm. Waaye kon ñi ngi ñaax ndaw ñëpp ñu delluwaat ci alxuraan te boole ci ak cell te góorgóorluwaat fonkaat seen jaamu Yàlla bu baax a baax. Tey nag benn saar laa leen di indil, ndax yaakaar naa nit nag loo gàtt àlluwa gàtt àlluwa war ngaa xam alam nasrax, suratul nasri. Saar boobu moom defe naa képp kuy jullit war nga koo xam. Dama leen ci dimbali jullit yi ñu koy saxoo buñ bëggee tijjeeku. Waaw, buñ bëggee lu nu yóotu jot ko, mën a dimbali seen njaboot te duñu sonn. Waaw, lépp loo xam ne ca ngay liggéey boo koy saxoo saar boobu loo yóotu rek di nga ci jot incha allah. Muy suratul nasri, muy alam nasrax. Alam nasrax nag képp ku ko saxoo di ko werd wala nga koy bind di ko sangoo. Waaw, bind bi nag ba koy bind bu góor, am na ñu ñi may seetaan, am na ñu xam bu góor, bu jigéen, bu nguunu ngaana, mooy boo xam ne dañ koy tomb maas ko, bindaat ko beneen boo xamante ni dañ koy tomb rek, nga bindaat boo xam ne doo ko tomb doo ko maas, nga bind ñetti alam nasrax. Léegi ñetti alam nasrax yooyu ba pare nga def ci xorom di ko sangoo. Loo tëju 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 boo koy def Yàlla da lay ubbi. Wala nga bind ko juróom-ñaari yoon di ko sangoo, wala nga bind ko 11 fois di ko sangoo. Waaw, wala nga bind ko 13 fois, 11 mooy huwa, 13 mooy axat, nga bind ko 13 fois di ko sangoo, moom it baax na. 19 fois baax na, 21 fois baax na, 41 baax na, 70 adatukun baax na, 71 baax na, nga boole ko timi timi di ko sangoo. Képp ku tëju bind ko 71 boo ko mënee nga boole ko timi timi baax na, nga di ko sangoo. Wala nga bind ko 92 limu Muhammad, nga boole ko timi timi moom it bëre wérngal, nga koy boole di ko sangoo. Wala nga bind ko 99 boole ko moom it, nga boole ci timi timi timi, boole ci waswasoor, boole ci fuuf di ko sangoo. Foo ko def da ngay raw sag morom, fuuf moom fuuf sag morom rek. Wala nga bind ko 175 mooy jàpp fiddatun, mooy xaalis. Waaw, képp koo bëgg xaalis bind ko 175 nga boole ko weccatu xaalis nga di ko sangoo, Yàlla daf lay ubbi. Waaw, wala nga bind ko 1000 di ko sangoo. Alam nasrax su ma ciy wax ak yéen du ma fi jóg. Waaw, alam nasrax li ma ci xam bu ma ko doon waxtaan ak yéen duñ fi jóg. Kon daal na ko ñëpp di ko saxoo di ko def. Wala nga koy werd 70, képp ku koy werd 70 suba ak ngoon loo yootu jot ko. Wala nga koy werd jay suyun, li mu jay suyun mooy 313, wala nga bind ko 313 di ko sangoo. Képp koo xam ne yaa ngi koy saxoo ci saar boobu rek alam nasrax, wala nga dem ñu bindal la ko nga koy faral di ko sangoo, boole ci ak yooyu muy àndal, Yàlla daf lay dimbali. Wala nga bind ko 1111 nga boole ci béré wérngel, boole ci fuuf, boole ci waswasoor, nga wut parfum misk, zaxfaraan, maa ul werd, yooyu yëpp nga def ko ci di ko sangoo.
Fu looy defandoog seen morom da nga cee raw, da nga sut seen, di nga raw sag maas, te lépp loo moo xam ne ngay xëccoo nguur, loo mën di xëccoo rek da nga cey jot. Kon saaru alam nasraaxi noonu ci la ñu ñëwoon ak yéen di leen ci waxal loo xam ne képp koo xam ne rek yaa ngi koy def, Yàlla dana dimbali. Te nag may traité parents yi ñu gën a aar xale yi, ñu aar xale yi, aar njaboot gi. Waaw, nañu aar xale yi bu baax a baax a baax a baax ci kaaraange. Waaw, ndax jamono ji agresseurs yi bari na. Niñ leen di aare nag, nañu bind wallaahu yaxsimuka minan naasi 33 fois lañ koy bind. Waaw, bu ko defee ñu wut 33 xobi siddéem boole ko moom, ñu sang ci xale yi. Mun ko defee Yàlla dina leen aar ba kenn du leen mën a yàq. Wala ñu bind ko 33 fois boole ci salaamun xawlan min rabbin rahim. Waaw, salaamun xawlan min rabbin rahim mën nga ko bind 19. Bu ko defee ñu boole ko defal leen ko téere, takkal leen ko, ñu aar njaboot gi bu baax a baax a baax, ndax jamono neexatul, jamono neexatul. Bu ko defee daal nañu gën a góorgóorlu, nañu gën a góorgóorlu ci jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu ci naxtaan ak xale yi, gën leen a yokk seenu jaamu Yàlla, gën a yokk seenu cell, ñu delluwaat ci Alxuraan. Bu ko defee rek Yàlla dina leen dimbali. Ba tey it am na lu ma leen waxoon ci sama émission bi passé, ñu bari ñu ngi may woo di ma ko laaj. Kii baa ngi nii, waaw, saafara baa ngi nii. Képp koo xamante ne am nga ko, kii moom yaakaar naa du pour benn soxna sax. Waaw, kii pour ñetti soxna, ñeenti soxnaa ko tax a jóg. Waaw, kii moom mooy baatu kër gi. Képp ku ko am, incha allahu rabbi, sa soxna du la mere ci kàttanu Yàlla. Kon képp ku ko soxla nag, da nga ñuy contacter suñu numéro bi ngeen doon woowee di 78 242 24 91. Ak képp koo xam ne hémorroïde daf la sonal, moo xam bi génn la wala bi dugg. Waaw, moo xam bi génn la wala bi dugg. Bu lee bi génn la, am na loolu lay jox, da nga ko ciy def saa yoo demee toilette ba pare rek, da koy kii rek def ko ci picc bi, incha allah da koy génn ba picc bi deñ. Waaw, bu lee nag bi kii la, bi dugg la, am nga kii kubéeru gerte rek, saa yooyu ndékki rek nga boole ko café naan ko, incha allah une semaine laa la may, une semaine. Waaw, une semaine mu tàggoog yow ba jeex tàkk. Tamit jaaro yit am na ñu ko doon woo di ko commande, yi seeni borom dañ ko war a jël si sax, yu pare la, muy sunu jaaro yi nga xam ne moom la ñu faral di ko liggéey, ñu ngi nii. Waaw, jaaro yi nag képp koo xam ne da ngaa bëgg a raw sax maas, wala ngay liggéey loo xamante ni dafa dëgër ci wàllu ubbeeku, wàllu cat, ci lay jaaro yi di dox. Jaaro yi nag moom képp ku ko am moom, wax fa dëgg Yàlla, ak cangat bi muy àndal, di nga sant Yàlla bu baax a baax a baax. Képp ku ko soxla nag, da nga ñuy contacter ci sunu numéro 78 242 24 91. Jaaro yaa ngi nii. Kon daal loolu lañ leen andi loon tey di waxtaan ak yéen ci sunu daara ji nga xam ne moo nekk nii. Di nuyu sama waa kër gi yëpp, di waa Za TV, di leen ñaanal Yàlla seen télé bi di wéy ci ca kanam a kanam a kanam a kanam, ndax yaakaar naa Za TV moom ca kaw ca kanam rek incha allah, ndax ñoom sunu njaboot ci waa daara ji lan bokk. Ñoom dan maa bett tey sax ñëw, moo tax fin ma fekk rek lan ma aywa daara jaa ngi noonu. Xam nga daara ji moo fa dëgg Yàlla fu la bettee rek war ngaa mën a génne dara waxtaane kook ñoom. Kon bu ko defee ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ngeen jiitu rek, ngeen jiitu nekk ca kaw, waa Za TV ca kaw ca kanam rek. Ñu ngi leen di ziyaarawaat bu baax a baax.
Xutbub jamono bi feeñ mooy faj samay aajo, jekki baa may taxaw, ma yew baa may nelaw, ma noppi baa may tawat, mooy faj samay aajo. Diggante àll ki kër laa def fi man mu di benn fu ma fi toll.